Waaye loolu lépp ba tey dinañ ci dégg rek jàpp guñ jàpp ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba àgg ci ki yor jeesi jàkkaarloo ñoom sax danañ bàyyi xel ne yonent bi digaloon nañ bu leen ci def nangam, ba tax danañ ko moytu. Waaw, bala ñoo àgg ci di loru ba di ko rey rek mooy pexe daa amut. Loolu ba tey dañ ko war a jàng jamono bu nekk ci ñoom, jàngi pas-pas bu dëgg boobu ci ñoom ak ndigal fa mu leen toll woon, ñu jéem a xool noonu ndigal fi mu war a toll. Waaw, ndax ci kaw ndigal loolu rek ci la njariñ li nekk, waaye du caagee ni ñun dañuy ñëw ni ay taalibe la ñuy topp Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax wax nañ ni ci njaareem sëriñ bi dafa am ku ñëw ni ko man de damaa bëggoon a jëblu. Mu ne ko ana loo ci jublu? Mu ne ko bëgg laa topp rek, nga di ma digal may def, nga di ma tere may bàyyi. Sëriñ bi nañ woo mboolem fere yi jege fii, bañ leen woo bañ teew, mu ne ko waxaatal li nga wax. Mu ne ko damaa bëggoon ñu jëbbale saa bopp, nga di ma jox ndigal may def, nga di ma tere may bàyyi. Sëriñ bi ni ko damaa bëgg yéen ñëpp ngeen xamoon rek ni jébbalu ay wax rek la, bu ngeen ko waxee dégg nañu ko, bu ngeen ko jëfee jàpp nañu ko. Nga xam ne kon jébbalu ay wax la, waaye dañ ko war a jëf nag. Waaw, loolu yi mooy li ma jubloo wax ni saxaaba yi dégg gi ñu daan déglu ndigal, maanaam saxaaba yi seenug saxaaba ak maanaam effort bi ñu def ci islam ak nañu ko dunde ak li ñu taxawal, dikkuñu woon rek ni laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mu jeex, déedéet. Léegi dañ ko jëf. Laa ilaha illallah muhammadu rasulullah wax la, waaye dafa am jëf nag ju koy dëggal. Waaw, kon jamono bii nu toll nii loolu war nañ cee jël ders ci ni jëbbal naa la saa bopp àddina ak alaaxira, loo ma def def, loo ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Lu foor a foor la, mi ngi taxaw taxawaayu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Wax la ju ñuy wax, waaye jëfa koy firndeel nag. Te bàyyi xel bu baax. Abdurrahman ibn Awf dafa xaritoo woon ak Umayyatu ibn Xalaf ca jamono jaahiliya, dañoo doon ñu xaritoo ca Makka. Bisu Badar bi xare bi demee ba tàng ba nga xam ni yëfar yi ñu ngi moytu di làqatu, kenn ku ne di sàkk pexe. Wax nañ ni Abdurrahman ibn Awf daf ko romb, dafa romb Umayyatu ibn Xalaf, mu taxaw moo doomam ji ñuy wax Aliyu ibn Umayya, mi ngi taxaw moom jàpp ci loxol doom ji. Waaye booba Abdurrahman mi ngi yor ay mbubbi koŋ yoo xam ne daf ko nangoo fenn, gàddu ko nii di dem. Bi ko xaritam boobu gisee muy Umayya ibn Xalaf, daal ni ko waaw, ndax soxla, ndax itte woo ma? Ndax booba ragal na bu fi taxawee keneen dana ko fekk ray ko, bëgg na ñu jàpp ko prisonnier ba mën a mucc. Ndax itte woo ma, maa gën ci yow mbubbi koŋ yi nga gàddu, xanaa bëgg leen am soow? Te bëgg leen am soow lam ci jublu mooy boo ma jàppee de mën na maa jot, danaa jot saa bopp ci gileem yu bare bare, lu ngeen soxla ci gileem mën naa leen ko jox. Loolu lépp kon mi ngi dem ba ragal ni léegi mi ngi waaj a agsi. Kon comme gis ko ko mën a jàpp prisonnier, xéwal la ko jàppe. Mu wax xaritam boobu ne ko xanaa soxla woo, maa gën ci yow mbubbi koŋ yi, xanaa soxla woo soow mu bari. Abdurahman ibn Awf daal di sànni mbubbi koŋ yam yoroon, daal koy jàpp mook doom ji, daal ni samay prisonnier. Waaye nag bi muy dox ànd ak ñoom, ñu gis Bilal, Bilal seen leen ñuy dox. Te Bilal ci loxol Umayya ibn Xalaf la nekkoon, mu daan ko sonal, daana jekk ba digg bëccëg mu yóbbu ko fu tàng ci kaw doj wu tàng, di mbugal mu ne mbugal na ko ci tàmbali islam, bokk ko weddi la. Boo ko Bilal seenee ni njiitul yéefar yi Umayya ibn Xalaf bu muccee rek du mu mucc. Abdurahman ibn Awf ni ko ay Bilal, kii sama prisonnier la. Mu ne ko bu muccee rek du ma mucc. Mu ne ko teg maa déglu. Mu ne ko bu muccee du ma mucc. Ni nga wut a déglu, daal di yuuxu ci kaw ni yéen yaa ansaarallah, yéen nit yàlla yi, bopp kilifa gi yéefar yi Umayya ibn Xalaf mi ngi nii, te bu muccee rek yàlla bu ma mucc. Ñoom ñëpp ñu ñëw ak seen i jaase. Bañ leen waree ba Abdurahman ibn Awf amatul pexe, mu daal koy ba ma wax ne ko nag kon demal musali sa bopp, te yaakaar ma ne mën ngaa mucc ndax amatuma ci pexe. Noonu yi lañu ko rayee. Waaye loolu ba tey liñ ci jàng rek mooy ak xaritoo ak ni mu mën a fore ci diggante nit ak nit, nga xam ne ci jamono jaahiliya lañ xaritoo woon, waaye nag léegi ko gën a for, pas-pas bi daf ko gën a for ba bi mu ñëwee ñi nga xamante ne ñooy ñëw di ko ray si, day mujj ñoom sax la gën a àndal léegi ci lee ci ca kee nga xamante ne moom la xaritoo woon. Kon dëggoo pas-pas ba tey luñ ci war a jàngale jamono bu ne mooy ni léegi nit ki naa am pas-pas ba mu gënal ko lu ne. Omar ibn Xattaab ci xare boobu yi moo rey nijaayam ji ñuy wax Aas ibn Hisham, ba tey moo ko rey. Kon loolu ñu ciy jàngi pas-pas bu dëggu lan lay tekki ci nit. Wax nañ ne biñ demee ba Yéefar yi nag ñu gañe leen bañ nangu ngañaay li nga xam ne ñu ngi jàpp di gurgur di indi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di indi, di indi, di teg, di yeew. Booba Sa'd ibn Mu'az mi ngi taxaw ci bunt bi di garde bunt bi, buntu néeg bi yonente bi nekkoon. Yonente bi xool gis kanam gi mu mel ni dafa soppi, mu ngi daa mel ni li ñuy def daf laa neexul. Mu laaj ko loolu, mu ne ko wallahi ya rasulallah, man li ma bëggoon mooy lii mooy xare bi njëkk xare suñu diggante bi yéefar yi. Jàpp gi ñu leen jàpp ay prisonniers dafa ma neexul, li ma bëggoon mooy ñu rey leen, kenn bañ fa des. Lii mooy première guerre, rayoon leen moo gën ñu leen jàpp ay prisonniers. Ni ko naqari gi ma naqari loolu laa gis moo tax. Ukasha ibnu Muhsin wax nañ ni jaaseem dem na ba damm ci bis boobu. Ba mu ñëwee jàmbat ko yonente bi, yonente bi jox ko, jël aw yat jox ko, ni ko demal nga xeex ci lii. Waaye ba mu demee ba mu yëkkatee mu doon jaasi, jaasi jooju continué na di ci xeex ba ci xareb murtadoon yi, xareb ñi murtadoon ci lañ ko mujj rayee, te boobu jaasi jooju mi ngi ànd ak ñoom. Loolu ba tey ci yi feeñ ci waqaatu Badrin ci la bokk. Gannaaw bu xare bi demee ba jeex, Mus'ab ibnu Umayr dafa romb mbokkam ma ñuy wax Abi Aziz ibnu Umayr, fekk kenn ci lansaar yi jàpp ko di ko yeew, te ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndey ak baay. Xam nga lu mu wax lansaar yi ba dañu ko takkal bu dëgër ndax yaayam borom alal dana ko jot. Mbokkam moom yi ni ko waaw, ndénkaane bi mooy moom ngay dénkaane ci man. Mu ne ko doo sama mbokk, kii di la yeew mooy sama mbokk. Ñu xamee seen fa seen pas-pas toll woon ñoom, fa seen pas-pas toll woon. Wax nañ ne biñ demee ba xare bi jeex, ba ñuy jël yéefar yi, ba yonte bi digle nañ jël yéefar yi yóbbu leen ci biir bënn gi, dañoo jàpp ci tànk Utba ibnu Rabia di ko xëcc yóbbu jëme ko ci bënn ga. Yonte bi xool doom ji muy Abu Xusayfa, ñuy diisi bàyyam noonu di dugal ci bënn gi, mu gis kanam gi soppi ko. Yonte bi ko dafa mel ni sa mbirum bàyyi dara cee dañ cee am xalaat. Mu ne ko umu benn sikki sàkk mbaa déegi mu dee ma am ci sikki sàkk, waaye damaa xamoon ci moom xalaat am ab xalaat bu rafet akum xel ak ngëneel. Ma yaakaaroon ne xalaatam bu rafet boobu dina ko andi ci mu doon jullit. Loolee ma doon yaakaar te amut, mu dem ba dee ci lii, loolee rek moo naqari. Waaw, ni ko du leneen. Yonent bi ñaanal ko aw yiw. Xare bi dégg nañ ci maanaam kilifa nu mu war a doone kilifa, kilifa nu mu war a doone kilifa, dégg nañ ko ci xare bi. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam biñ demee ba loolu yi mu doon dogale ji muy jëggub waa Quraysh boobu yi, mu dem ba xibaar yi wax ko ni ko waa Màkka jóg nañ di xeex si ak yow te mbooloo mu bare bare leen. Lam jëkk a def mooy dajale saxaaba yi waxtaan ak ñoom. Ma jubloo wax ni diisoo kon kilifa gu ne ak loo yilif ak nu mën a toll rek jox nañ leen ndigalul ngay diisoo ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal ci li ngay liggéey. Loolu ba tey ci kuy roy yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu dañ koy dégg foofu, dañ koy dégg ndax ab yonent ak nubuwa dara féetewu kaw, ndax ak nubuwa balaa yonent, balaa Yàlla tànn kenn di ko def ab yonent, day xool ba mu doon, ba mu bokk ci ñi gën a mat am xel ci nit ñi, day xool ba bokk ci ñi gën a mat aw askan ci nit ñi, day xool ba léppam complété mu doon ko tànn ab yonent. Yàlla du tànn ab yonent boo xam ne dañ koy xeeb, te teewul bu problème amee day dajale mbooloo mi waxtaan ak ñoom, diisoo ak ñoom. Kon li ñuy wax istibdaad bi ra'yi, te mooy gëm sa xalaat ba xalaat ba benn xalaat doo ko reconnaître, loolu du jikkoy diine, te nit ak léegi laajatu ko, ak nite laajatu ko ba tey, du diine du nite. Yonent bi daf leen dajale kenn ku ne génnee xalaatam. Naka noonu biñ demee ba jàpp prisonniers yi, daf leen a dajale waat laaj leen kenn ku ne mu ne la lu ci sa xalaat nga génne ko. Naka noonu bi mu demee bi mu jëkkee wàcc ci ab béréb ci barab ci Badar, Xubaab ibnu Munzir laaj ko ni ko ndax béréb bi day béréb bu la Yàlla wàccee nga xam ne mëneesu ko avancé, mëneesu ko arrière? Mu ne ko déedéet, ab xalaat la rek ak mbirum xare ak i pexe. Mu ne ko kon fii baaxul, nañ avancé. Yonent bi dafa daal di jóg ànd ci xalaatam boobu ñu dem def ko. Kon ñett yooyu yëpp danañ ci dégg ni, danañ ci jànge ni kilifa gum mën a doon yell na ci moom muy diisoo ak nit ñi ak di déglu seeni xalaat di ko jëfandikoo. Dégg nañu ci ni mbooloom jullit mu mën a doon mbir ma ñuy doxee dafa war a doon ak diisoo ci seen diggante. Wa amruhum shura baynahum la Alxuraan wax. Moom yonente bi ci boppam it Yàlla ne ko wa shaawirhum fil amri, kon jëfandikoo na ko, leeral ko nit ñi ñu war koo jëfandikoo. Xare bi danañ ci gisee jullit yi xër guñ xëroon ci yonent bi ak bëgg guñ ko bëggoon ak xër guñ xër ci mucc. Loolu ñu ngi koy jànge ci waxi Saad ibn Muaz jëm wax ne yow yonent bi dañ laa bëgg tabaxal defaral fii ab nekk nga nekk fi, ñu waajalal la sa war waay ba mu jekk, ba noppi nag nga bàyyi ñun ñu dem xeexe ak noon yi. Bu Yàlla dogalee nu gañe mooy liñ bëggoon, bu Yàlla dogalee safaan ba nga mën a war ci sa war waay wi daal dem Madina, ndax ay nit nga fa joo xam ne ëpp ñu leen ak cofeel ci yow, buñ xamoon ne da nga xeex danañ ñëw. Kon ko foofu bëgg gum bëgg yonent bi sallallahu ak yéene gum yéene mu mucc ba mu gënal ko jëmmi boppam feeñ na fa. Naka noonu warmaal gum warmaal mbokki jullitam ba lim gëm ci boppam ak ni mu gëmee ne noonu la soppee yonent bi sallallahu ak ni mu gëmee ne noonu la toppee ndigal yonent bi sallallahu noonu la gëmee ci ñoom loolee, gëmee na ko ci mbokki jullitam loolu, ndax gëm na ne nii mu taxawee ñooñee taxawaay boobu lañ taxawee. Loolu ab ders bu am solo la bu ñu war a jàng, ndax bu ñu ko jàngee ba tey lu bari ci ay juyoo mën naa bañ a teel, ndax lu ci ëpp ci ay juyoo ñaare ci diggante nit ak nit la koy faral di andi mooy nga gëm sa gëm-gëm jàpp ni lii yow képp la ko Yàlla jagleel, nit ñi amuñ ko. Moom itam mu gëm ab gëm-gëmam jàpp ni lii moom képp la ko Yàlla jagleel, nit ñi amuñu ko. Bu boobaa ak wuute lay daal di andi. Waaye bu fekkee li nga gëm ci sa bopp, gëm ni xalaat bu rafet boo am wala xam-xam boo am wala pas-pas boo am mi ngi ci sa moroomum jullit nii, benn juyoo mën naa bañ a am seen diggante, ndax bu boobaa da nga koy jàppee ni nga jàppee sa bopp, comme ni Sëñ Tuubaa di leerale mbirum yar ci njëlbeenu Nahju Xadaa il Haaji, muy wa jaalu mislika ka nafsika sawa, muy sa moroom na nga ko def ni sa jëmmi bopp. Saxaaba yi dañ ko daan dund, moom ci jëmmi bopp nit moom la dund, ndax lim ko dunde mooy ginnaaw waxut ni léegi bàyyi leen fi turuq yëpp te ñëw ci sama tarixa, waaye dafa wax ne kenn ku ne fa nga nekk na nga xam ne ak dëgg ko sosoon, ñoom ñëpp alquran ak sunna moo leen tax a jóg, foofu nekk da nga àgg ci Yàlla. Kooku léegi xëccowut. Waaw, léegi nag xëccoo boobu yi nga xamante ne léegi mooy yàq àdduna, yonente bi dindi woon ko ci xolu saxaaba yi ba dunduñ ko, ñun Sëriñ Tuubaa bi ñëwee daf ko dindi ci suñuy xol. Léegi nag lan fas yéene, lan war a fas yéene nag mooy bañ a dund lim nuy woo. Buñ ko dundee rek lépp lu mu bëgg dina am, lu mu bëgg dina am, te coow di jib. Waaw, ndax li mu bëgg taxawal lépp taxawal nañ ko, taxawal na ko moom te yëkkati woon gànnaay, waaye lépp ci kaw xikma wal maw'izatil hasana ci la ko def. Kon loolu dégg nañ ci cofeel gi nga xam ne moom la saxaaba yi amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak warmaal gi ñu warmaaloon seen morom. Itte nag lu mu am solo la, itte muy am itte ci li ngay def ni, te mooy ar-ruuhul maanawiya, mooy nga am itte. Bokk na ci sabab yi tax nga ñaay li am ci bis boobu. La koy mën a may nit nag mooy lii mu jóg di ci yëngutu, mu gëm ko, mu xam ni mu toll, mu gëm ko, mu gëmee ko ni mu ko war a gëmee. Loolu boobaa moo lay may itte ba mu jaral la sa bakkan. Itte moomu daa doon lu mënta ñàkk ci nit. Bari na lu mënta taxaw te ñàkk itte tax mënta taxaw, bari na lu taxaw it loo xam ne itte ko taxawal. Waaw, 300 nit buñ taxawalee dara ci kanamu junni nit ak nangam, itte moo leen ko may. Pas-pas bu dëggu ci xol ni. Waaw, ndax ñoom gëm nañ lii nga xamante ne moom lañ leen woo ba mu dëggu ci seen xol. Kii nga xamante ne mooy seen kilifa it ñu am ci moom kóolute gu wóor ak doyloo. Ñaar yooyu nag saa bu àndee rek nit ki itte mën naa kawe ba lu mu bëgg taxawal mën na ko taxaw. Yàlla am na ay aaya Alxuraan yu wàcce ginnaaw bu xare Badar jàlle, di ci yëkkati itte nit ñi. Wax na ne yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum alladina kafaru zahfan fala tuwalluhum al adbar. Bu ngeen dajeeg ñoom bu leen leen won gannaaw mukk. Wa man yuwallihim yawma idin duburahu illa mutaharrifan li qitaalin aw mutahayyizan ila fi'a faqad baa bi ghadabin min Allahi wa ma'waahu jahannam wa bi'sal masir. Ñoo xam ni kon daw ci ab xare dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi. Waaw, ndax nim ci tëkkoo ci sawara nii ak merum Yàlla, lépp lu ñu aaya ba Alxuraan bu ñu gis mu tëkku ci nit ñi ci sawara mbaa mu tëkku leen ci merum Yàlla rek, loolu ci kabaayir yi dañ koy boole. Kon az-zahfu min al-harbi ci kabaayir yi la bokk. Dafa bëgg noon yi lu ñu tar tar nga taxaw dëgër, te daw say noon moom dara du ko sabab lu weesu am sikki sàkk ci li nga nekk, ñàkk am kóolute ci li nga xam ne mooy deel bi la Yàlla deel. Ndax Yàlla moom lam deele mooy fala tahinu wala tahzanu, bu leen doyadi bu leen jàq, wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin. Daal ni yéen kawe lay sartu ngeen gañe nag mooy ngeen gëm. Kon ngëm googu mooy lépp. Kon jullit ab xolam Dafa war a dëgër. Aaya bi jàngal na ne xol jullit daa war a dëgër mel ne doj, maanaam amul genn kàttan gu muy ragal ci kaw suuf mbaa jenn doole, ndax ginnaaw li fekk mi ngi jafandu ci Yàlla rek te Yàlla ëpp doole lépp rek, léegi jullit wërta tiit dara. Jullit wërta daw ngir ragal ab dundam, wërta daw ngir am xememtef, ngir xememtef, ndax la muy ragal ak la muy xemem lépp ci loxo Yàlla daje, te xas na ni gëm na Yàlla ba noppi. Kon gëm ki bu dëggu rek, jullit wërta daw lor, wërta xëccu ji njariñ feneen ba tax muy bàyyi ndigalu Yàlla. Alxuraan li wax mooy fa iza jaa ajaluhum laa yastaaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Ab dig bu ñëwee, maanaam benn saa du ko avancé, benn saa du ko arrière, du avancé, du arrière. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni laa yanbaghi limri'in shahida maqaman fihi haqqun illa takallama bihi fa innahu lan yuqaddima ajalahu wa lan yaxrimahu risqan huwa lahu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni yelut ci benn, yelut ci kenn mu fekke béréb bu dëgg war a feeñ te waxu ko, ndax waxu dëgg nee na du tax nga dee te sa dee jotut, du taxit nga ñàkk wërsëgu Yàlla bindoon nga war ko am. Ginnaaw nga xam nag waxu dëgg du la tax a dee te sa dee jotut, du la tax a ñàkk wërsëgu Yàlla bindoon ci yow. Kon nee na yelul ci nit muy gis béréb bu ñu war a wax waxi dëgg ba noppi mu ni ci cat dëgg jamono bon dañ ko war a wax. Muy point bu am solo, muy tomb boobu, tomb bu wax jooju Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, daal war nañ ci am ay gis-gis ak i setantal, ndax li mu wax ni du ko xañ wërsëg wu ko Yàlla bindaloon. Ñun jamono bi ñu toll nii ci société bi ñuy dund, société ñu ngi dund ci àdduna bi jamono boo xam ne nit ñi dee sax moo leen gënal ak ñàkk. Maanaam am na nuñ ragale ak ñàkk ba dee leen gën a ñeme ci moom. Ndax jamono bu ne ngay gis nit mu naan la dund te su ma fi naree dund ci àdduna te awma alal jar na dee. Loolu moom jamono bu ne ay waxin la yoo xamante ne dafa tasaaroo loolu sax, su ma fi naree dund te awma alal jar na dee, loolu dañ koy wax. Loolu moo waral nag bi ñu demee ba noonu islam yi ñëw di dugg si di ñëw, bu ñëwee jëratul ñuy jël ay ngànnaay, jërul ñuy jël ay mitrailleuse, jërul ñuy jël ay feral, jërul ñuy jël dara, nañ fab alal rek def seen poche. Alal mooy ngànnaay li nga xam ne luñ la bëgg ni la bu ko def, alal la ñuy indi mu taxaw taxawaayu ngànnaay boobu. Luñ la bëgg a digal ni la defal lii it, alal la ñuy indi mu taxaw taxawaayu ngànnaay boobu. Kon léegi dem nañ ba nun ñu ngi dund société boo xam ne jëratul kenn di jël ngànnaay di jëm di xeex ak ñun lu dul alal. Na andi alal rek, lu mu bëgg a saxal dana ko saxal, lu mu bëgg a dàq dana ko dàq. Comme la woykat boo wax ne inna darahima fil amakini kulliha taksu rijala mahabatan wa jalala. Mu ni xaalis moom béréb yépp moo fi indil nit respect ak fonkeel. Fa hiya lisaanu liman arada fasahatan, mu ne ku bëgg fasaxa dal wutal xaalis ndax benn fasaxa. Wa hiya silaahu liman arada xitaala, mu ne mooy ngànnaay ci ku bëgg a xeex. Mu mel ni xaamale boobu ñun dañ koy dund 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 bu baax sax. Bokk na ci aaya yi wàcc ci mbirum xare Badar boobu, Yàlla wax ci alquran: yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fasbutu wazkuru llaha kathiran laallakum tuflihun. Mooy bu ngeen dajeek yéefar yi na ngeen sax, mooy na ngeen dëgër tey tudd Yàlla lu bari ndax ngeen tax. Wa atiihu llah wa rasulahu, digal ni na ngeen topp Yàlla akub yonentam. Wala tanaaza'u fa tafshalu, bu leen xëccoo ndax bu ngeen xëccoo rek da ngeen échec. Wa tadhaba riixukum wasbiru inna Allaha ma'a sabirin. Ay texte la yu am solo ni mooy fasbutu, mooy na ngeen dëgër sax nag. Daal ni wala takunu kalladina xaraju min diyarihim bataran wa ri'a annaasi wa yasudduuna an sabilillahi wallahu bima ya'maluna muhit. Bu leen mel ni ñi nga xam ne ba ñuy génn sikare wu ak njistal moo leen tax a génn. Yéen na ngeen génn te Yàlla képp tax. Kon Yàlla lii tax jullit bee gañe tudd na ci yu bari fii ci biir aaya boobu, muy na nga dëgër te taxaw tey tudd Yàlla, tudd Yàlla gu baree bare, te bañ a juyoo ak yonente bi ci lam lay digal. Bu leen xëccoo ndax bu ngeen xëccoo day yëpp da leen di échec te na ngeen muñ, te bu leen jógit ngir àdduna. Lépp ay point la yoo xam ne daf ko tudd ci aaya bi ngir wone ni lii ci ngeen di jaar pour mën a jàllale, pour mën a gañe. Léegi nag dëgër ci kanamu, buñ nee dëgër alxuraan bu ne na nga sax dëgër te bañ a yëngutu, bañ a arrière. Du caagéen rek soldaar bi yor jaasi di xeex mbaa mu yoru fetal moo ko tax a jóg. Jullit jamono bu ne dafa war a dëgër ci kanamu ay noonu. Jamono bu ne rek dañoo soxla ci jullit bi ak dëgër ci kanamu ay noonu. Te xam nañ ni ñi nga xam ne ñoo doonoon noonu islam, ndax ñetti kuréel yooyu ma waxoon ci njëlbeen gi ba fii nu toll nii ñoo fi nekk, ba fii nu toll nii ñoo fi nekk.
Benn mu doon jullit bu gëm, mbaa mu doon ki weddi bu wér wér te bañu ci dara, mbaa mu doon ki nga xamante ne la muy woote wérut, mbaa mu doon ki nga xam ne léegi bëgg a dund day féete fii ka féete fee. Ñan loolu nam nekk woon ci njëlbeenu islam ba fi ñu toll jeexut, kuréel yooyu rek ñoo fi nekk. Te xam ne ni ñoom duñ wéer seeni ngànnaay te wéeraguñ ko ba tey, déedéet. Waaye dañuy soppi nag, dañuy soppi doxin wi, dañuy soppi aw doxin ba yow mi ñuy xeexal sax mën ngaa bañ a dégg ci ñoom ab xeex, mën nga koo bañ a gis ci ñoom, mën nga koo bañ a séentu ci ñoom, te fekk ni ña nga ci digg guerre ba ñoom di xeex yow. Waaye dañu doxee nag doxin woo xam ne mën laa ëpp, xelam mën na caa bañ a dem. Ndax soppi gi mooy jullit ci pas-pas la sukkandiku bay taxawal li muy taxawal. Pas-pas boobu ana fu mu bàyyi ko, ana fu mu ko jëlee? Pas-pas bi jullit bi mu ngi ko jëlee ci alquran, wax ji Yàlla yónni yonente bi mu di leen ko wax, ci la seen pas-pas juddoo. Ñu ne kon pas-pas moo may jullit yi doole ji ñu am. Ñu ne pas-pas bi fu mu bàyyi ko, ñu gëstu gëstu yi gis ni fii la bàyyi ko ci alquran mii. Biñ gëstoo ba xam ne fii la bàyyi ko, ñu ne kon nañ ci sàkk pexe léegi, ndax fokk ñu màbb ko, jëlee ko ci suuf, déjjate ko. Bu ñu ko déjjatee nag ba pas-pas dootu amati léegi, baax, loolu moo la léegi kon ñu taxaw ci ne alquran kon moom la moo fi war a jógee, ndax moom ñu indi li problème. Alquran mi nga xam ne nag moo def pas-pas bi ci jullit bi, bokk ci alquran mi ma gis léegi ñu di ko jàng, nga xam ne bu dañuy dajaloo jàng ab kaamil, dañ ko jàngal ko faatu, kenn ko naan bismillah rahmaan rahim, nga xam ne duñu wax sax lu leer ba noppi it lam leen di digal xamuñ ci dara, lam leen di tere xamuñ ci dara. Buñ génnee la ñuy dundee sax mooy lam leen doon digal ak lam leen doon tere ca la ñuy dund dëkk ca. Loolu moom doonul alxuraan ju jaral ab yéefar mu ñëw di ko xeex mbaa mu jaral ko lenn. Alxuraan ju jaral ab yéefar mu jóg jëli ngànnaayam dikk ne daa war a dañ, mooy alxuraan ji nga xam ne jullit daf koy jàng di ko settantal, di xool la muy digle mu koy jéem a def, di seet la muy tere mu di ko jéem a bàyyi. Loolu dafay indi dëgëru xol goo xam ne dara genn kàttan dootu am kàttan ci sa kanam. Alxuraan jooju nag la moo leen jaral jóg di xeex. Waaye alxuraan joo xam ne léegi da nga naan nit faatu nañu ko jàngal bu kamil rek ñu dem jàng ko ñëpp dem seen yoon, te bu ñu génne léegi bu ñu fa toogee sax di waxtaan fa jëw baag fen yaag rambaaj yaag jaxase lépp jaxasoo ca. Loolu moom jërul kenn mu jóg di xeex naan na fi jóge. Waaye alxuraan ji leen tax di xeex mooy jay def pas-pas ci nit ki, te mooy ja nit ki di jàng di ko settantal, di xool lam koy digal, di xool lam koy tere. Waaw, jooji mooy li nga xam ne mën naa andi ci nit ki kattan ko ba fi nu toll nii. Noonee 300 nit noté woon 1000 nit ba fi nu toll noteel ko mi ngi ci biir alxuraan bi. Waaw, ndax njëlbeenu nga ñaay ginnaaw bi Yàlla dafa wàccee na ay alxuraan ci jamono yooyu ni leen in yakun minkum ishruna saabiruna yaxlibu mi'atayn wa in yakun minkum mi'atun yaxlibu alfan. Ni leen 20 ñu muñ mën nañoo not 200 ci ay yéefar, 100 bu muñ mën nañoo not 1000. Ba mu demee ba woyofal ko la ne al ana xafafa allahu ankum wa alima anna fiikum du'fan. Léegi Yàlla woyofalal na leen ko ndax xam na ne amu leen kàttan, waaye nag fa in yakun minkum mi'atun saabiratun yaxlibu mi'atayn. Léegi 100 bu man war nañu mën a not 200 moom, 1000 bu ne war nañoo mën a not 2000, te loolu mooy dëgg. Ba fi ñu toll nii nag xaqiida boobu mi ngi ci biir alxuraan jooje. Léegi nag loola moo tax ñu jóg nag di gëstu di settantal ñu dindee loolu ba mu set ba pas-pas boobu du amati ci jullit yi. Noonu yëf noonu islam yëpp nag loolu dañ cee dëppoo ci xool gis jullit yi ak seen pas-pas, ñu xam ne neexu ñoo jàmmaar lool, ñu taxaw di xeex ak ñoom ci xel. Xeex ak ñoom ci xel gi mooy dañuy xool seen pas-pas fa muy bàyyeekoo, ñu taxaw di xeex pas-pas booba pour bëgg mu effacé wu ba dootu amati. Jullit yëpp ci dëppoo. Waxuma sax nam def moom gëm-gëm, waaye ba fi mu toll nii jullit bi bu jàng alxuraan dafa am quwwa xaqliya bu mu koy indil, maanaam dafa am force biir bu mu koy indil boo xamante ne day dëgër, day dëgër. Loolu feeñ na ci murid yi di jàng xasida yi fi mu toll nii, maanaam du ñu ragal dara. Mas na ma dugg ab taxi ci Mauritanie, te jamono boobu ñoom naar yi dañoo topp seen bakkan, topp seen bakkan, nga xam ne daanaka nit ku ñuul teguñ ko fenn. Waaye kooka damaa dugg ci taxi bi, léegi naar bi ab militaire la, jàddloo ko fenn foo xam ne waa ji waru faa jàdd, da ko bëggoon teg ci kaw doole rek, waa ji ne ko foofu du ma fi jàdd. Waaye bañ demee ba ñëpp maasé ànd ak militaire bi naa ko jàddal, dafa wàcc Sëñ Tuubaa du ma jàdd. Ba mu jógee Sëñ Tuubaa laa ne ak kii ab murid la, dafa am lu ko tax dëgër. Ma ne ah kii dafa am lu ko tax dëgër. Waaw, waaye dëgër googu lu yéeme la te pas-pas moo koy def ci nit ki léegi. Yàlla nanu Yàlla dimbale ci pas-pas bu dëggu rek. Kon xeex bi nga xam ne nag moom lañ jóg ngir xeex ko alxuraan moom yi, penku ak soow ñoo ci yem. Ci njëlbeenu colonialiste yi anglais yi ci réew yi penku yi, dafa am benn kilifa ci kilifa yi colonialiste yi ku taxaw di waaraat, di wax di wax di wax ba wax ji tàng, mu génnee ci ron poqtaanam ab kaamil yëkkati ko ni leen kii li feeg mi ngi tax mi ngi nekk ci biir jullit yi rek li ngeen bëgg du taxaw. Léegi am ci ñoom ku mer Ku benn yéefar bu jóg daal di nangoo kaamil bi ci loxoom xottite ko. Mun ko dee waxuma xotti gu mel ni xotti gi ma jublu mooy nga xotti ko ci xoli jullit yi, waaye li fekk mënoo ko xottite ci seeni xol, xotti gi du ak xotti. Loola moo continue di dox. Waaw, xotti gi ci xoli jullit yi. Jamono boobu ba léegi nag ñu tàmbali di seet nag nuñ koy xottee ci xoli jullit yi. La ci jëkk ci ñoom nañ daan jëfandikoo mooy, xam nga jamono yooyu colonialiste yi biñ ñëwee ay jullit rek lañ fekk. Fekkoon nañ jullit yi daan doxal seen diine, di doxal la ñuy doxal la ñuy tuddee waqfu, mooy di fab ay alal nii amoon lu mel ni baytul maal di ko dajale ci benn banque. Léegi yëfar yi biñ ñëwee ba colonisé ba jiite leen, jëmmi banque boobu nga xam ne alal ji jullit yi ñoo ci daje, ñiy fab di ci fay fonctionnaire yi, dañoo néewal pay gi ñuy fay jàngalekatu alxuraan. Dañ ko wàññe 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 ba nga xam ne jàngalekatu alxuraan li ñu koy fay du ci mën a dund, du ci mën a lekk, du ci mën a naan. Ñu bëgg bu demee ba xool ba gis ni lii li mu bëgg mënuñ ci génne, mu bàyyi ko fa. Foofu lañ jëkk a tàmbalee guerre bi. Te booba alal ji ñu yëkkat di leen ko jox du seen alal, waaye alal yi jullit yi la yu ñu dajale mu doon baytul maal, ñu ñëw coloniser ko ba noppi nag lañ jëkk a def mooy néewal pay gi ñu war a fay jàngalekat alxuraan, di ko néewal ba jàngalekat alxuraan dootu ñemee taxaw di jéem a jàngal, ndax booy jàngale doo am loo dund. Noonu nag lañ continuer di ko xeex, muy dox jéego par jéego ba ci jamono bi ñu toll. Jamono bi ñu toll nag moom jàngalekat alxuraan li muy xaar moom mooy ñu fekk ko fa jël ko yóbbu ko ci kaso ba tëj ko, mu defee mu doon benn coow. Ba ci loi yañ génne mu doon ay loi international, ñu ne léegi doomu aadama wari su ko jëng, boo ko jëngee nangam na loolu lépp fay alxuraan la jëlu, parce que gis nañ ni ñoom rek ñoo ko daan def. Ñoom biñu daan jële fii yéefar yi, biñu daan jële fii ay nit di leen jëng, ay jaam lañ leen daan jubla def. Léegi yow xaqiida bi nga bëgg a saxal ci xolu xale bi, xale bi di baraj baraj nga xam ne jëmmi bàyyi boppam ci boppam moo koy indi ñëw ni damaa bëgg nga jëngal ma ko ngir mu mën a taxaw, nga taxaw ne lii dafa dàqonte ak doomu aadama. Nañ xool nag ba xam kii jël doomu aadama bi jéng ko yóbbu ko di ko jaamuloo ak ki nga xam ne day jël doomu aadama bi bëgg a dugal ci moom pas-pas boo xam ne dafay doon as gor ba faaw, kan moo ci gën a nekk ci dëgg? Waaye xeex bi mu dul jeex. Léegi nag jullit yëpp dañ ci war a yeewu ci fas bu too ci alxuraan wax ne na ngeen sax te dëgër, tekkiwul nii yor ab yor ngànnaay di xeex ni doon soldat, waaye jullit bu ne dafa war a dëgër. Dëgër gi it ñun Sëñ Tuubaa wan na ko, nim na ko wane mooy moom dafa nekk ci lim nekk, ñu fekk fi ne ko da nga ko bàyyi, mun leen mënut a nekk, mënut a nekk rek la wax. Jamono bu ne ñu seen ko muy def lam doon def, ñu ñëw jël ko pamtee ko ba àtte ko yóbbu ko 8 at yu manqué tuuti, bañ ko indiwaatee la dara soppi ko ci lam doon def, ndax mënuñoo yëngal ci ma aw fepp. Kon ñun wan nañu ni jullit war a dëgëre ci lim nekk ba saxal li mu bëgg a saxal. Waaye loolu nag kon fas bu too ji alxuraan wax mooy sax gu demee noonu, mooy dëgër kën. Te it nag comme xeex bi yëfar yi yëf la yëf toll ci di ko xeex nii dem ba jàngalekat alxuraan ba nga xam ne amul lu dul benn targal bu ñuul ak kawasam, ñu fekk ko fa ni ko téeb yóbbu ko tëj ko ne ko nga dangaa jéng xale bi. Léegi ñëpp taxaw di seetaan, ndax kilifa gi nga xam ne mi ngi toog këram, bu toogee ci kaw ñi toog ci suuf, ñi fab seeni alal di ko jox, lu mu joxañ ñu gaaw defi ko, lu mu bëgg ñu dem wuti ko, ndax du woon ab sëñ daara ci njëlbeen. Pourtant xale bii toll ci di jàngale amul lu dul benn targal bu ñuul, ñu jàpp ko tëj ko, lii mu nekk nii mooy li taxawal lii mu nekk moom. Ndax bu ko seetaanee xamut ne lii raam ci ñag bi la jëm. Loolu ku ne rek war nga ci bàyyi xel jóg ci fa sa doole toll nag war nga ko caa feeñal. Waaw, muy doole ja ca kaw ba ci doole ji ci suuf. Léegi lii raam ci ñag bi la jëm, ndax buñ fekkee xale bi jàngale alxuraan amul lu dul tergaal bi ñu rek ay kawas, ñu jël ko yóbbu ko tëj ko. Léegi yow nga toog fa nga toog ni tugg, léegi islam moo la wormaal ba loolu laaj mu jox la. Léegi boo toogee ci kaw ñu toog ci suuf, boo diglee ñu jëkkante ji ko, te lee ñuy màbb bu daanoo da nga daan, da nga jóg fi nga nekk, boo ko yëgee boo ko yëgut. Kon loolu jullit ñëpp war nañu ko bàyyi xel. Waaw, la tàmbalee ci suuf ba ci kaw. Mooy loolu rek, ittaqoo fitnatan laa tusiibanna alladina zalamu minkum xaassa, mooy da ngeen moytu fitna, ndax bu xasee ba agsi kat na ngeen xam du yem ci ñu ko def képp. Wala dañoo yaakaar ni ña nga xam ne fekkoon nañ fii kilifa gu mag mu toog di jàng alxuraan, di ko jàngale, di tarbiya ay nitam, nga xam ni yàlla képp ko tax a jóg, xëccoowul adduna, solo ci dara, ñu fekk ko fa mu toog jël ko di ko pamte dem ak moom 7 at, luñ xam lu ñu def ko mën luñ ko dara ñu delloo ko. Ndax dañoo jàpp ne ñooñu dañoo yor seen gànnaay toog, wala dañoo jàpp ne mbañeel googee dafa soppiku ak mbëggeel? Soppikul ak mbëggeel. Dañoo dem nag ba am nañ seeni taalibe yu ñu formé ba ñu leen ko defal, taalibe yu ñu formé ñu di leen ko defal, di sol sunu col, di wax suñuy wax, di bokk ak ñun, di lekk ak naan. Loolu ku formé ko mel noonu mën ngaa dem toog. Lii képp la fi mu toll nii. Dañoo formé ko mel noonu daal di dem toog, bu ko defee loola ba fi mu toll nii mooy dox. Ba bëgg nag loolu jullit bi nag war na ca bàyyi xel, ndax nag da amuñ dara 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 lu féete kaw Diine islam te la ko taxawaloon ba fi ñu toll moo koy taxawal mooy as-sabaatu wa sabru fasbutu waskurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Waaw. Qurayshin ñëw jot ñañ fa am ci alal, ña ca amul alal it te mën a jàng mbaa ñu mën a bind, dañu leen di jox fukki gone ci gone yi Madina ñu jàngal leen. Ku ci jàngal fukki gone bañ am ak yeewute ci njàng ak bind rek mu doon sag jot. Kon loolu danañ ci gise ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo jëkk a xeex ak réer, moo jëkk a dox ci tasaare xam-xam. Li nga xam ne adduna bi ñu ngi ci door a toll fi ñu toll nii di ci bëgg a rey nit ñi naan dañoo war a far ak réer, dañ ci war a def nangam. Yonente bi ba mu ko wootee léegi mat na 1000 at ak nangam sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ne it yonente bi def leen a boyal noonu rek ci lu ñuy joxe dara. Am na bokk na ci ñoom ku ñuy wax Mutalib ibnu Hantab ak Sayfi ibnu Abi Rafaa, kooku it yonente bi daf ko jéggal noonu rek ci lu muy joxe dara. Ak ku ñuy wax Abu Izza al Jumahi. Ab goroom it muy Abul Haas. Abul Haas moo yoroon doom yonente bi ji ñuy wax Zeynab. Ba bi ñuy gàddaay sax moom daf ko tere mu gàddaay, desoon fa nga xam ne moom rek moo fa desoon ci njabootu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ka ko yoroon ab yéefar la. Abul Haas moomu Yàlla dogal ñu jàppale ko ci guerre bi. Soxnaam soo si di doom yonente bi yónnee alal ngir di jot si borom këram boobu. Alal jëm yónnee ab caq da caa bokk boo xam ni mi ngi ko jële woon ci yaayam Xadija, ba mu koy yeb di ko dugal kër la ko joxoon caq boobee. Bi soxna soo si yónnee caq boobu ngir di jot borom këram boobu nag, yërmande yu rëy tàbbi xolub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di diisoo ak saxaaba yi ni leen damaa bëggoon ngeen may ma mu bàyyi Abul Haas mi. Ñu bañ ko mayee mu sartal Abul Haas ni ko nag ci sartu boo demee nga bàyyi Zeynab mu gàddaay ñëw. Léegi Abul Haas d'accord ak moom ci loolu, ñu bàyyi ko laajuñ ko dara, te bu demee bàyyi doom yonente bi jooju sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw. Yonente bi daal di yebal Zayd ibn Harisa ak ñeneen ñaar ñu bokk ci Ansaar yi ni leen na ngeen dem ba ci xur wa ñuy wax Yajuj, ngeen toog fa, bu fa Zeynabu jaaree ngeen ànd ak moom ba andil ma ko. Ñu daal di dem toog fa ba Zeynabu ñëw, ñu ànd ak moom andi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Xisa bu gudd moo ci am, bu metti sax ci ak gàddaayam moom soxna soosi. Prisonniers yi bokk na ci ku ñuy wax Suhayl ibnu Amr. Dafa doonoon ko mën a waxtaan di discours nii, waaye nag discours yëpp nag di dal ci kaw yonente bi di wax lu jubut jubut rek la. Biñ ko jàppee dafa doonoon ko foog nii ñaari bëñ yi ci kanam dafa gën. Biñ ko jàppee Omar ni yonente bi kii li ci baax mooy ñaari bëñam yi nga buddi ko, ndax du taxawati fenn di dal ci sa kaw di la wax dara. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam métital nit daf ko doon moytu, moo tax xalaatu Omar boobu jëfandikoo ko ak di ragal rek mbugalum ëllëg ci kanamu Yàlla. Suratul Anfaal lu ci ëpp ci wàllu xeex bi ci la wàcc. Yàlla mi ngi wax ci biir saar woowu ni waskuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ardi taxaafuuna an yataxattafakum annaasu fa aawaakum wa ayyadakum bi nasrihi, ci suratul Anfaal. Kon xam naa ndax xare bi li ci aju dafa bari ci ay waxtaan ba ci foofu nag mooy jeexitalu xare bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo ci prisonniers yi ak diisoo bi mu ci def ak nam ci doxe. Kon loolu mooy jeexitalu guerre bi. Li nga xam ne nag bi ñu jàngee taarix bi danañu ko ci dégge, war ko cee jàngate ci ay njàng ci suñ jamono léegi bi. Loolu moom bu soobee Yàlla waxtaan yi di ñëw ci lañ fas yéene waxtaan. Danañ ci waxtaan sax diggante Cheikh Ahmad Bamba mii nga xamante ni moom la ñuy dund ak nan la dunde woon jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nan la ko dunde ba mel ni daf ko teewe, ak kàddu yi mu ci wax ci xaside yooyu yëpp. Bu soobee Yàlla danañ ko leeral ci dërs yi ñu jëm. Am nañu Yàlla defal ak dégg ak mën a jariñu. Di ñaan mbokk yëpp mu fekk leen ci jàmm, ñu déglu ko ci jàmm ba noppi lépp doon ay njariñ yu set wecc ci barke Cheikh Ahmadul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.